Itam parti politique, coalition de parti politique yi ak société civile ak parti yi nga xam ne moo xam ci majorité bi lañu bokk wala ci opposition wala ci ñi ñu tuddee non aligné, moom bokkuñu fii, bokkuñu faa, ñoom daal ay indépendant lañu. Ñooñu lañ bokk ngeen fenn. Bon, voilà, ñooñu daal maanaam booy xool Sénégal a fi daje ngir lan? Ngir woote bi ma woote tey. Nga xam ne nag duñ ne gulet, ndax woote ci waxtaan depuis 2012 buñ koy xool, def nañ ko ay yooni yoon, léeg-léeg ci wàllu politique, ndax élection saa yu jàllee, ministre de l'Intérieur moom ak kujje politique bi dañuy daje def évaluation élection, xool aussi performance yi ñu ci war a yokk. Moo tax suñu système électoral bokk ci système tey yi gën a évoluer ci Afrique ak ci àdduna bi. Donc loolu dañ ko daan def at bu nekk bu élection jàllee. Waaye def nañu tam ay concertation yoo xam ne ci wàllu secteur koom-koom, njàng mu kawe mi, njàngale mi, formation, yooyu yëpp am na ay concertation yu fi jaar. Ba ci réforme des institutions, taxawaloon naa kuréel ci ginnaaw ay waxtaan, président Amadou Mahtar Mbow jiite woon li ñu tuddee CNRI, mu doon Commission nationale de réforme des institutions. Rapport yooyu ñu jox woon, ci li ñu tibbee woon li taxoon 2016 ñu def constitution bu bees, jaarale ko ci référendum. Loolu am na lu mu indi, moo waraloon ñu yaatal pouvoiru Assemblée nationale, jox ko beneen pouvoir bu bees ginnaaw contrôle action gouvernement ak ginnaaw woote loi yi ci assemblée. Ñu jox ko léegi pouvoiru moom mooy xayma politique yi nga xam ne moom la nguur gi di doxal. Donc loolu ay waxtaan ñoo ko indi woon. Ñu yaatalaat tànneefu ñi nekk Conseil constitutionnel. Ñu ne président rek du ko def, jox nañu léegi prérogative président Assemblée nationale ci juróom-ñaar ya fa nekk, mu tànn ci ñaar. Président Moustapha Niasse jot na ma jox ñaar ci ba mu fiy nekk. Waxtu wi ñu nekk, président Amadou Mame Diop war na joxe ñaar. Pour loolu yëpp, pour consolider démocratie ak processus yi nga xam ne ci la ñu nekk ci wàllu démocratie Sénégal. Waaye réew nag bu tolloo fi ñu toll tey di dëgmal élection, ku ne xam na ne buñ ne élection présidentielle, coow li dana bëri, xaaxaabal bi tam léeg-léeg mu bëri lool. Waaye ku xool jaar-jaaru Sénégal war na xam ne dafay ñëw jàll. Waaye nag lu ñuy waajal la pour bañ mu bett ñu. Moo tax ma ni li war a jiitu mooy suñu réew mi dafa am lu ñu ko baaxee, mooy jàmmoo ak salaam bi fi nekk. Nit ñi, même bu ñu bokkul xalaat, am na loo xam ne ku ne war na ko sàmm ci boppam, muy jàmmu réew mi d'abord, muy respecté itam façon dund bi nga xam ne ñëpp ñee Sénégal ci loolu. Seetuñu waaso, seetuñu xeet, seetuñu région, seetuñu diine. Ni ñu ko defee léegi, jullit yi kenn ñoo wax, fukk mënoon nañu wax, te ku ci wax rek dañu koy nangu. Église bi ñaar wax nañ fii, église catholique wax na, église protestante wax. Loolu mooy diversité. Foog ñuy nangu différence di am ci doomu aadama yi, ñu koy respecté itam. Ku ne ñu respecté la sa ngëm-ngëm, respecté la sa choix ak sa bëgg-bëgg. Loolu nag dafa laaj ñu dëgëral charte réew mi, dëgëral institution réew mi, dëgëral démocratie réew mi. Mooy ñu war a respecté li nga xam ne mooy charte réew mi nga xam ne moo ñu tënk ñun ñëpp. Ñu war ko respecté, respecté institution yi représenté réew mi. Loolu que ñu ànd ci politique, bañ ci ànd, war nañ ci mën juboo, opposition ak majorité ci yem wala non aligné. Ku ne war na xam ne réew mi dafa am ay charte, mu sàmmante ak charte yooyu, doog a laaj àqam, parce que noonu lay mën a demee. Mais mënoon di laaj sa àq rek fu nekk nañ ko respecté, te yow doo respecté benn wareef boo xam ne tegu na ci sa ndodd. Loolu tam mënul nekk. Donc nag loolu ñëpp la war ñu fexe ba jàmmoo boobu nekk ci Sénégal, ñu mën ko dëggal, mun ko yaatal, ndax jamono ji ñu nekk, suñu borom moo ñu baaxee ñu am wërsëg bu bees bu feeñ ci réew mi, muy pétrole, muy gaz, ba ci or boo xam ne léegi macha Allah commencé na yaatu. Loolu nag saa yu feeñee ci réew, coow li dana bëri, ndax ñu bëri danañ bëgg a ñëw indi jiixi jaaxa, indi ay jafe-jafe.
Mooy li ñuy wax léeg-léeg nga gis ci géej gi piraterie bi commencé bari, terrorisme sax mën na ci dugg. Loolu dafa laaj ñu waajal ko, waajal ko ci l'armée bi ak ñi nga xam ne ñoo yor force de défense et de sécurité, pour que alal jooju nekk njëriñ ci askan wi, que looloo tax ñu yëngatu, mu bañ a nekk luy ñëw rek romb nit ñi nekk ci ay xiroo ak féewaloo pendant que ñeneen di koy mën a jëfandikoo. Looloo tax ma ne tey jii dina baax ñu waxtaanee aussi waxtaanu politique. Kuréelu politique yi nag am na lu ñu tàmbale woon ci dialogue ba la ñu génn, ci la ñu defee woon élection maire au suffrage universel ci demande opposition, ci la ñu waxtaanee woon le statut du chef de l'opposition. Tey jii war nañ mën a yeggali sumb boobu. Ci la ñu war a waxtaanee itam élection yi nu ñu ciy demee, ndax li ci biir yi naan parrainage bi war nañ ko améliorer, ñi naan déet. Droit civique ak politique yu yenn acteurs yi ba tey ñu xool ci biir démocratie ak respect des institutions lan moo ci mën a nekk luy tax ñu gën a dox ci luy jëmale suñu démocratie kanam. Loolu yëpp ku jéggi ñoo ko war a mën waxtaane ak acteur dialogue bi. Dialogue bi nag du ñëpp ñooy bokk benn néeg rek di waxtaanee lépp, parce que du mën a sotti, waaye amoon na ay commission. Commission politique dafa am ñu ko ŋànk seq ko, ñoo war a waxtaan seen biir, suñu paree jébbal ko président de la République. Commission économie, maanaam ñu yor koom-koom bi ak waa syndicat yi, ñu yor social bi, ñu xool foofu tam yan jéego lañ fa mën a def. Commission bi sàmm environnement ak li demee noonu, naka noonu ak yeneen commission yi ma fi lim sànq. Su ko defee bu yooyu yëpp pare na, ñu taataan ko, mën a dajewaat ci benn plénière pour xool lan la ñu génnee, muy jukki boo xam ne waxtaan bi moo ko jur te ñëpp war ko mën a respecter ngir suñu réew gën a mën a jëm kanam. Donc loolu mooy moo waral dialogue bi. Dialogue bi du dialogue gu xam nañ koy waxee ci wolof, baara yëgoo wala du loolu. Waxtaan la ci li nga xam ne ñoo ko bokk. Suñu mënee juboo ci kàddu yi mooy li gën. Suñu mënul juboo, lépp loo xam ne am nañ ko ci li ñu mën a juboo comme niñ ko daan defee, di avancer progressivement, ñu xam ne bii dialogue juraat na lii ak lii ak lii ci liy jëmale Sénégal kanam. Lépp nag ngir jàmm gën fee sax, ngir naataange aussi gën a yaatu ñeel waa réew mi. Donc ci gàttal loolu laa bëggoon wax, ginnaaw bu ma santé ñi fi teew ñëpp di représentant ay kuréel, kenn ku nekk ci yéen yor ndomb tànk boo xam ne ci lay wax ci turu réew mi. Ma leen di sant ndax boo nekkee ci réew ñu soxla la, yaakaar naa nii ngay def, ñëw wax sa xalaat, wax la nga xalaat ne nii la war a baaxee. Waaye boo ko waxul fii, foo koy waxee? Soo bëggee mu saafaru, yaakaar naa fi ñu koy fajee nga koy waxee.